ينمو بلا مناي ولا انتهاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli.
حمدا
Mbokk ñuy déglu te duñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قدر ما قلبي
Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Al Kitab, ngeen koy am yoor yoor aju mu jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si.
بالمراد
Ngeen ci ànd ak seen mbokk al ustaas al imam al haaji al muqaddimul kabir Alioune Mbaye, ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, seen mbokk Alioune Sall.
وهو النسيم
Ginnaaw bi sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci anabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Noo ngi jaajëfal Pape Lay bi nga xam ne moo ñu nekk ci wàllu xarala bi, di taataan li ñuy wax, di ko sànni ci jaww ji ba waa Amérique di ko dégg.
لو اغتراب
Sunu mbokk Mansour nekk ci caméra bi moom tam di segg li ñuy def, di ko filmer, di ko sànni ba waa Haute-Volta di ko dégg. Mbokk yi, 9 heures jot na ba tekk 17 minutes. Bu ma saan jot ci li ñuy tàmbali suñu jotaay bi, daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum,
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Baarakallah, jërëjëf. Ñu fay la nuyoo, nuyuwaat la bu ñaalab nuyoo, nuyuwaat réew mi waa bitim réew, belal nuyoo nag sëñ ma cousin bi sëñ Mbàkke si la ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago ak wér
Xaaj Mbàkke
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo di la siyaare ci àjjuma ji, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàgg
ak ñàkk rob.
ومن جفاني
ak ñàkkurab.
borom ñàkk rab, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee, nañ ko fas yéene wéyal def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi ni suñu laaj ngeen say tontu, bu di sa jotee ñun dem fële ministère de la santé indi laaj situation du jour ci corona bi. Bu ñu fa jógee ñu bi téléphone bàyyi mbokk ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu ñu demee ba dikk mu teg fanweeri simili nag ñu jéem a tontu laaj bu baax yi, laaj fi rot yi yi yomb ñu tontu ko, yi yombul ñu ko ba dellusiwaat.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ki bëgg a jokkoo ak ñun,
Jërëjëf Oustaz, boo 10 heures jotee lay doon. Bu dee ki nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98, ñooy woote ci 33 841 22 33.
bu nekkee bitim réew, bu bëggee jot Oustaz Alioune Mbaye ci téléphone am bi mu ŋàbb.
Waaw, ñu fàttali ko ne ko muy moom wala nun, bu dee waxtu wi ñuy wax ci micro yi, boo ñuy woo suñu téléphone yi bopp yi doonu mën a jot, xanaa yónnee message wala bàyyi ba midi.
Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Daani Xaaj Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakumallahu xayra.
Baarakallahu fiika wa fi malik wa fi ahlika wa fi jirhanika.
Amin.
Macha allah, sëñ Mbàkke, yaakaar naa nuyu bi am na solo.
Am na solo, mais oustaz, bureau yi bi nga fa duggee da nga wax borom costume yi ak karawaat yi.
Waaw,
Jigéen ñi nee nañ ñoom it ñu ngi ci biir bureau yi. Am naa benn taalibe Daaro Jàllo, ma nga fële ci impôt domaine, nee na ñoom it robb yu weex lañu sol ak seeni yére yu weex ci àjjuma ji ak seeni coquette ak seeni coquette ngàbbu seeni fulaar ñoom itam.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Yéen borom très bien, yéen borom très bien, yéen borom robb yu weex yooyu jot ba ca dojar ya ak coquette yi.
Waaw kay, waaw, ak coquette yi, ak coquette yi, coquette man sax xuma coquette la ñu xuma capp.
Waaw, coquette daa mel ne coquette wala fa ko doon wax nag, ndax li muy coquette coquette noonu ci kii bi.
Waaw, coquette, waaw. Ah waaw, kon seeni coquette.
Waaw, kon nag yéen ahlu coquette asalaamaaleykum.
Macha allah, am na solo.
Imam Faye.
Da oustaz, dafa mel ni culture sol ci wàllu ajuma ji moom day xaw a feeñ. Moom bureau boo dem wala ñi même sax ñi liggéey sax ci góoñ sax dañ jàpp ne ajuma la ñu war a sol xaftaan, wala est-ce que jumaa jee tax wala da dee aada rek?
Waaw, xam nga noonu gannaaw bi ma la fayee nuyu sëñ Mbàkke, gaa ñuy seetaan ñëpp ci biir réew mi te duñu déglu ci bitim réew.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga col dafa am lu muy tekki lu am maanaa. Colug àjjuma ak colug samedi normalement warul am, déedéet.
Warul am, war a maase rek.
Waaw,
Dafa war a maase colug nit ki, ndax man tashabbaha bi xawmin huwa minhum.
Huwa minhum.
Ku soloo néew gaay rek ca ñoom nga bokk.
d'accord.
Boo demee ca daayira ba, léeg-léeg ñu bokk luñ sol ñoom ñëpp couleur benn sàngam, jigéen ña bokkle ko, góor ñu bokkle ko.
Wallahi sa ko xool.
Kon ku leen jéem a ñor boo duggee ci biir rek minhum, am déet.
Waaw,
Boo demee ci léeg-léeg xew yi sax léegi day xew ñu def ko noonu.
nuroo la ootees.
Boo demee ci football amul benn équipe lu dul ñoom ñëpp dañuy bokk luñ sol, léeg-léeg duñ ko bokk ak góol bi.
Waaw waaw, ñoom ñuy football ñëpp nuroo lay mayo, góol bi ber mayo bopp.
Loolu nag booy jàng xam-xam bu ñu tuddee xam-xamu ijtima, ilmul ijtima, xaw ma naan social duñ koy tuddee.
Waaw, xeet yooyu, xeet yooyu, waaw
Très bien, xeet yooyu
Xeet yooyu.
dégg nga lu dañ ko tuddee tashabuh.
waaw. Ndeysaan.
Nuru.
Tasaabu mooy xeet wu fexe ba niroo. Gis nga japonais yi li tax ñu neex a yar ak chinois yi, dañoo am sens boobu.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñëpp benn lañu.
Sansu. Waaw, dañoo nangoo tënku ci li mbooloo mi tënk, ñoom ñëpp nuróole ko.
Waaw, ba noppi niroo nag ni leen yàlla mooñee.
Waaw, ñoom daam dañoo far nuróo sax ay jëmm.
Nun nag ku nekk da ngay bàyyi li nga nekk bëgg a niru koo dul doon.
Keneen.
Par exemple fi nekk da ngay dem Siin wala ñoom seen yooyu gis presque seen colu aada ba léegi mu la ñuy def. Bu ñëwee màkk nga gis leen, duñu complexé woddu, duñu complexé def ne.
Dëgg la, dëgg la.
Mukk moom kay moom.
Nun fi ne ku fi am 15 dërëm rek, 15 dërëm commencé nga gis ko. Bu dee tubaab la jàng mu commencé takku def kos karawaatu ba yeew ko ca baat ba, sol daal lu ñuul kukku te rëy. Waaw, bu taalul kilim bi ci biir bi am problème.
Dëgg la de.
Bu dee ko xam ne ki ci genn wàll gi la moom tam jàpp na ne dafa war a sol garam bu boo xam ne buy summi waa koñ bay ñëw jàppale ko ci pour mu summee ko.
Pour waay jàpp fa.
Bu dee ci ko xale yu jigéen ci nun lay mel. Donc col da ngay gis ne kon foofu nun dañuy daal di bëgg a bàyyi sunu niroo gi dugg feneen. Ah, ba daan maase ci coluk sàngam
Macha allah.
Waaw.
wala buñ ci maase itam nu xaw koo jege, loolu dana am lu muy def ci sunu biir.
Dëgg la.
Mais fi ne di xool nit, Oustaz Alioune, vision bi nga am ci moom mooy kii du sénégalais comme man,
Waaw.
mais colam gi moo ko def nag. Affaire bu kii doy bu yéeme la boo xam ne ba demee ci ilmul ijtimaa, niroo googu, tasaabuhu ak tasaabu ci arkaanul ijtimaa la bokk.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, muy niroo googu moo tax nga gis ab équipe buy fubal, ñoom ñëpp ñu bokk benn maillot bu niroo. Léegi nag ku am ku jot baal nooy def paas sa morom.
Paas.
Kenn du wax ne bal bu ma jot latéral ba laa ko jox, déedéet,
Déedéet, déedéet. Ki nga gën a jekku rek nga koy jox.
ki nga gën a jekk rek nga ko jox.
Waaw.
Bu dee ko mën a paas comme man, bu la séenee ngay daw du la paas fi nga taxaw, du ko paas ci sa ginnaaw, ci sa kanam la la koy taajal.
Waaw. Déedéet. Oh. Ndeysaan.
Ngeen daje fa yàgg nga daje bal ba.
Waaw, loolu la Sadio Mané ma ne footballeur yu bare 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 da tawarkàlla kaar kaar moom paasa moom mooy tegal la daanaka rek nga dugal,
Ah, Sadio Mané daa mën a paas. Waaw, fa nga jëm la koy def.
Ndeysaan.
fa nga jëm la koy def. Te it sëñ Mbàkke, footballkat yi diir boo ko laajee la Ablaye Diaw, vitesse bi waa ji dawee loolu la bal bi war a dawee.
Am na normalement.
La ilaha illallah. Quel technicien.
Merci.
Barki Rasulullah.
Dëgg la Mbacke, comme tey dañu ne ci fin
Na la siise yóbbaale.
Waaw
mooy àjjuma ju mujj ci atum 2021 bi.
Waaw waaw waaw. Ci at mi, waaw waaw
waaw,
Xam ne espèce de rétro laa ko bëgg def rek.
waaw waaw. Aha.
incha allah amul benn muskila.
Ko defee ci loolu mu wax léegi sëñ Mbacke.
Waaw waaw.
Kon ci nañ ko daal indiwaat ci société, ndax dama bëggoon nga tënkal ñu àndandoo, yëkkatandoo, tegandoo ci couleur boobu nga indi. Ndeke kon soo ko indee natt ko ci mbubbum société bi, ni joueurs yi war a mel ci biir terrain bi, noonu la askan wi ñëpp war a mel ci biir terrain bi.
Ay ndeysaan, dëgg la.
Dëgg la.
Ndax waaw.
Bu ko xeet wi melee, sëriñ si mel ko, politiciens yi mel ko, ulama yi mel ko, nu dem
Allahu akbar.
Dëgg la.
Ñëpp benn mayo.
ñëpp benn mayo, muy mayo Sénégal, ñun ñëpp nu dem.
Mayo Sénégal.
Hadj Mbàkke, bu ñu bokkee dara, kii bañ mu yàqu kookoo ko moom,
Kii bañ mu yàqu kookoo ko moom.
kookoo ko moom.
Dëgg la. Dëgg la oustaz.
Ki ci bañut ak yàqu daf ko moomut.
Allahu akbar.
Daa nga dégg Baay Xaadima Jaxate Kala
Waaw waaw, wallaay daanaka dégg lu bari ci yow.
Ndeysaan.
alisi àllay tawakkala
Lay ci makala.
Waaw, ca kër Makara.
cëkk
Baay Xaadi.
Baay Xaadim
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
ñaar ñi dañoo ñëw di xëccoo 1000 francs.
Waaw.
Kii ne maa ko moom, dama ko wadale, kii ne ko moomoo ko, maa ko for. Baaxee ne ko ma xool, mu jox ko. Mu ne jaraaf, waaw, mu ne jaxate, indil ma paaka bi ma dagg ko ci digg bi, ku ne yóbbu xaaj. Noonu rek lañ ko mën a séddal ndax amuñu weccet. Kenn ka ne ayca, mu ne ko moomoo kat,
Moomoo ko.
kon nangu ñu dagg aw 1000 francs ci digg ba, da nga koo moomut ndax yàqu gi du la déranger.
Du la arrangé, du la daal, wax nga dëgg, wax nga dëgg wallaay.
Ne waaj am saw 1000.
Wala ma yooyu loolu nag xikma la.
Waaw, loolu mooy réew koo ci gis yàqu ga ak defaru ga la yemale, moomu ko
Waaw. Kon oustaz, ñi bëgg réew mi baax, ça veut dire que dafa am fu réew mi toll ci ñoom moo tax ñu mel ci noonu.
te jaral leen lu nekk nag.
Waaw. Am ñoo xam ne dañ naan lu am baax na rek toog ñoom tegale seen tànk.
Boo baaxut, boo baaxut,
Boobu baaxut ah.
Baaxul.
boo baaxut.
Ok.
Am réew boo ci nekkee boo xëccee sax mu dëgër, Deggil sa loxo seet nooy xëccewaat. Waaye buum gi dagg ak mu ñàkk dagg laa ci yemale, loolu ëpp naa def.
Waaw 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 góor, masha Allah.
Kon loolu lu am solo la ci mpenc, ñun ñëpp ñuy xàccandoo, di tegandoo, di yenoondoo, ndax nu yenu xëddeen dañu yëgoo lu ko may xotong xotong rey leen.
Dëgg la,
Wax dellu oustaz, c'est très important. Du moo tax du ma rusa citer maître Abdoulaye Wade.
masha Allah.
Ndeysaan,
Daa war nga dégg mu daan wax ni du ma xuus ci ay cadavre jëm pale.
ndeysaan. Yal na Yàlla yokk ko wér, yal na Yàlla yokk ko wér.
Waaw, lu ma am jaamam ma ko gënal. Mag la, waaye wax jooju kenn du ko fàtte, ndax loolu boobu en direct la woon ci rajo bi.
Dëgg la.
Ndeysaan, waaw, booboon
Ndeysaan.
Boobu Sud FM dongo fi ne ñu ne woon
nu na
Ndeysaan.
gaa yi ni ko directement pale am bul jàdd fenn, mun leen du ma fuus mukk ci xuus ci néew ngir pouvoir jaraluma ko.
ndeysaan,
Ndeysaan.
Loolu nag bokk na ci li oustaz di wax ci ku moom réew doo bëgg mu yàqu.
dëgg la, walaay ndeysaan, lu am solo la, waaw.
Waaw, dox ci bay egg ca rek. Waaw, c'est très important. Sëñ Mbacke, yaakaar naa loolu am na njàngat.
Wallaay am na njàngat comme ni mu ko waxee, ak it ni nga ko indee noonu nga xamante ne rawatina discipline bi mu wax dafa mel ne oustaz boo koy natt léeg-léeg yaa ngi misaal ci chinois yi, di misaal ci ñeneen. Nangoo dund groupe day mel ne day tax résultat gaaw a am. Waaye nag bëgg beddeeku day mel ne day jafeel am mbir bu kenn ku nekk bëggee beddeeku bëgg am ndam li ndam amal ko boppam nga xamante ne man maa ko am da koy jaral mu xañ ko mbooloo mi yëpp.
Am na solo lool. Oustaz Alioune mi ngi door a jeexal jaar-jaar yonent yi,
Waaw waaw.
Salawaatullaahi wa salaamu alayhi.
jeexal ko sunu yonent ba.
Ndeysaan.
Dégg naa sax yaa ngi ci mooy macha allah.
Ndeysaan ce waaye maa ngi ci mooy bi ma Mbacke déglu ko.
Non, dégg naa sa daaj bi, man déglu naa ko. Non, bi yoon moom daaj nga Mbàkke.
Wop pop pop kenn mus ko ah
Oustaz moom kay na fexe ba daajam yi bu mu ñu topp atum 2022.
Non Mbàkke, bi yoon moom daaj na.
Xam nga yu baree bari dañ ko war a bàyyi 2021, waaye mbay sa daaji ba ko fi.
daajee fi jëlee yii di daajee fi jëlee yii de.
Waaye gis nga bi ngay topp jaar-jaar yonent bi,
Ndeysaan alayhi
Salawaatullaahi wa salaamu alayhi.
sëñ Mbàkke, bi mu jógee Màkk ñëw Madina,
salaatu wassalaam. Waaw oustaz.
La ilaha illallah.
li nga wax dund groupe,
Waaw dund groupe oustaz waaw.
dund groupe, ñun ñëpp lañu war a defal formation dund groupe.
Dëgg la dëgg la mbooloo.
Mbooloo mu ne soxla na ko, daayira soxla na ko, ah,
Waaw.
Ce
parti politique soxla na ko, entreprise yi soxla ko, société yi soxla ko.
allahu akbar, dundu groupe.
Dund groupe.
Ndax day mel ne mbooloo kenn ku nekk daa nekk ci seen biir.
Maa ngi fàttaliku benn assurance boo xam ne bi ku ñu wax Juuf ko moom, moo ko jiite woon bokk.
Waaw waaw.
At mi muy retraité daf ne ma kaay nga jàngal ma gaa yi luy dund groupe. Dund groupe. Keroog maag alaaj ñang mi ñoo ànd. Mi gis nga dund groupe, sëñ Mbàkke, sunu borom daf ne àdduna si ba saxaaba yi ñëwee Màkka, ñetti groupe rek ngeen.
Wallaay ndeysaan.
Ñetti groupe képp moo am.
Waaw, muy leen yéen ñetti groupe képp ngeen.
Waaw.
Ba ca jëkk.
Allasiina uxrijuu min diyaarihim,
Min diyaarihim. Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Tey.
Cey ñooña.
dégg nga lam ca teg lépp mu teg ko ci.
Waaw waaw.
Ndeysaan. Mooy ñi génne Màkka jëm Madina.
Wallasiina tabawwa'u daara wal iimaan.
Allahu akbar.
Wallaay ndeysaan. Tabbawu uddaara wal imaan.
Waaw.
Est-ce que wallaay ndeysaan wallaay.
Waaw, lu leen wax leen ko. Daan ne wallasiina jaawu min ba'dihim,
Ñun ñu door a dugg.
ñun ñu door a dugg.
Sang bee bari yërmande.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seet.
Yëf yi xatul de ah.
Sëñ Mbàkke, kon déet, kon loolu nga wax noonu muy dund groupe, dañ ko war a jàng.
Waaw.
Allasiina uxrijuu min diyaarihim, allasiina tabawwa'u daara wal iimaan, allasiina jaawu min ba'dihim, ñoom ñëpp dañoo ànd dem ca xare ba di xare ji Badar.
Dëgg la.
Ki Yàlla yónni woon ne allasiina uxrijuu min diyaarihim seen drapeau ngi nii,
Waaw.
Ce
wala sina jaaw min wala sina tabawu daara wal imaan
Tabbawu uddaara wal imaan.
tabawoo daara wal imaam.
seen drapeau ngi nii. Drapeau bi nag aw sa Xasraj ko bokk, wala ku ci nekk na yor drapeau am.
Waaw yéena.
Allasiina jaaw min ba'dihim seen drapeau. Mais sëñ Mbàkke, comme dañu dund groupe, kenn du jor sab drapeau bëgg victoire ba nga récupérer ko.
Dëgg la dëgg la dëgg la.
Déedéet.
Kenn ku ne bëgg nga sa morom am victoire bi.
Ah
Mais oustaz dafa mel ni dundu groupe li ciy dimbali nit kon mooy ñu am lenn luñ bokk. Nga xam ne même bu groupe yi wuutee, tur yi wuutee, day am lenn lu leen boole.
waaw
Ndax saxaaba yi dañoo am kilifa. Kilifa gi da leen di dimbali ci dundu groupe. Ñiy def li ñuy def ndax taxawal lislaam, lislaam ji da leen dimbali ci dundu groupe. Ñu koy def te yàlla tax, loolu day tax wutatuñ ci aw tagg. Yooyu nag bu dee ci am pénc, ci am réew, ci ab association, ci ab entreprise, day mel ne maanaam jëmmal fa lu kennal lu leen boolee noonu day jafe.
waaw, xam nga ñun dañ ko am benn devise boo xam ne bii dañ ko am ci sunum réew, mais nag dafa duggul ci réew mi.
Waaw. Ah mooy bàkk wi ñuy wax ak yooyu, xaw ma lan un, xaw ma lan lan fois lan bii, xaw ma
Waaw waaw, man de mënuma ko li wax ci tubaab.
Waaw. Xam nga un peuple,
Un peuple,
un fois un but.
un fois,
un bi, waaw,
Noonu la Mansour, un wala une ah waaw
une fois,
En tout cas soriwul.
Xeet yooyu la rek ñun moom nuñ ko waxee baax na.
Une fois une fois une fois une fois un
Léegi nag
Mais nag
peuple un but.
biñ ko amee.
oustaz am nañ problème bi bala ngaa dem.
Waaw.
Ñun lii lañ ne mooy bàkku réew mi. Oustaz Mbaye mi mag mu toll ne moom mënu koo wax ndax ci tubaab lañ koy làkk.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax.
Léegi léegi kenn yëgut ne mi ngi fi.
Loolu laa la bëgg a wax.
Billaay ndeysaan.
Mooy bu fi bàkk wi nekkee devise bi, te léegi ñi dégg tubaab dong lañ ko defal.
Waaw.
Nun bokku nu.
Xam nga sëñ Ba ci xam nga oustaz, gis nga loolu dafa ñuy topp ba ci coalition yi amoon ci wàllu kii, ci wàllu
Non. Ay waay, lii metti na di. Oh.
Waaw.
commune yi. Gis nga coalition yi fu mujjee bi dee ba dëgg taxaw, kenn ku na ngaa bëgg wedd sam sàq dem sa yoon. Mais bañ daan ànd ñoom ñëpp di groupe, kon xamoon nañu ànd bi amul lu leen boole woon lu ko ne interpersonnel.
Ah, man de jaaxle na.
Loolu nga xam ne mooy devise bi, wala mooy bàkku réew mi.
Waaw, aw bàkkee dañ ko war a xam, yëg ko mu nekk fi.
Léegi nag waaw, moom très bien, dafa waroon doon loo xam ne ñëpp a ciy jot, ba ca kaca wala ndoowa,
Allahu akbar, allahu
ba ca kaca wala ndoowa.
Wallaay, man
Malheureusement, xam nga maa ngi lay nettali suñu victoire bi ba ñuy football ak France,
malheureusement.
waaw.
mais victoire bi suñu diggante ak France mooy France ak France la woon rek.
France ak France comment?
Ah, dañoo taxaw France ne tëgg seen hymne, am déet, def ko ci français, ñu tëgg suñ ñu def ko ci français, football ak ñoom.
Waaw.
Dëgg la.
Kooku jàngat bu xóot la oustaz.
Tey
Mais
Waaw, keroog ba ñuy bàkk suñu bàkk yi, bu fekkoon dañoo taxaw, ah, la door ngoon laat ci jóob soq mi ci balok barke ji mi ci ñaani nangam
waaw.
wallaay wallaay, ñoom de bu ñu leen masaana defal loolu, ñi
ak nangam toy, kon duñ leen dóor un,
Allahumma salli ala muhammadin.
ngay wax nii bu ñu leen ko masaana defal ci guddi, bu ñu xëyee ci penc ma ñoom ñëpp wane njàmbaar.
kon duñ leen dóor un,
Waaw,
Allahu akbar. Wallaay kon duñu leen kon deux lañ leen
waaye ñun yëguñu suñu bàkk daal.
kon non deux seul deux la, kon benn bii du raté.
deux, kon trois
Waaw,
dañuy dugal ci sax yi rek.
Keroog fekkoon dañoo bàkk ba noppi, Hadji Mansour Mbaye taxaw
Ah
wallaay, di leen bàkk ñuy jooy.
ne la na seen xel dem ci nangam, na seen xel dem ci nangam, nangam ak nangam ba rong ñi di ñëw, kon du
Wallaay, hymne national da ngaa waroon di lox, bu ko nit di dégg ñu koy defal, daa waroon di lox di kat-kati affaire bi àgg ci moom.
très bien. Mais nun fi ne maag yow Saline Mbaye, xam naa man de mokkalu ma ko,
man mënaguma ko way ba léegi
Non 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 non, man de xuma
dëgg yàlla maa ngi ko jàng nag,
hymne national bi.
frappé lan laa ci jàpp ndax.
parce que man
Pincez tous
Waaw, baat yi yomb yi.
sama élèves yi ca daara ñoom mokkal nañ ko, donc ñu
daa mel ne sax woy nga daan woy tëbal ba ci kaw sa caay naaw ngay feewu feewu. Xam nga pincez tous vos corps frappez les bras forts xam
Luy loolu?
ah
loolu la.
Waaw, ah, loolu la.
Ah boo ko doon taawil du boo ko doon taawil koy du sori foofu tëbal ba ca kaw sa caay naaw ngay feewu feewu.
soriwul de, soriwul ko de.
Ndeysaan
Frappé le plafond moom xam naa dégg naa mooy tëgg leen junjung yi.
ndeysaan. Waaw, en tout cas lu ci mën di am daal, làkk wi moom gannaaw sax léegi dafa am ñu koy garder ba boo ko laalee mu mel ne da ngaa laal lu sensible, ndax Sénégal ñun ay pays lay lañ, ñoom Maodo Faye loolu la ñuy wax.
Waaw
Waaw,
Làkk wi mooy làkku administration bi, mooy nangam. Waaye nag yi nga xam ne dañ koo soxla ñun war koo xam te xam gi jariñ ñu.
yàlla na ko yàlla yokk wér.
Oustaz, ndax jotul nag ñu def ci ay effort nag, jéem ñu koo tekkil ñun ñu duggul école, gannaaw réew mi ñëpp dugguñu école nag?
Defe naa xam ngeen dàmbooj mel mi ngeen xam.
Ah waaw, dàmbooj, waaw, mel na layaam layaami.
Daa mbooj.
Yàlla na ko yàlla yokk, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Waaw,
Dégg nga, da ci ngat-ngat ndeysaan ba sonn.
billaay.
Mooy xale bu ñëwoon ci école di dal si, ki koy jàngal wax ak moom ci làkk bi muy nàmp ci yaayam, duñ am ñaari weer ti déggu ko,
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la
Am njàngam gaaw, yëppam gaaw.
kenn mësu ko gis.
Waaw, ñun de li ñuy daj ci làkk wi.
Mais day ñëw ñu naan ñu koy jéem a làkkal tubaab, mun na ci di nab nabi, di dicté, def ay faute,
moom kay.
Ndeysaan, wallaay.
ah, di def ay oral, def ay faute mook ñoom ba mu am bac, ñu ne ko ah léegi nag dégg nga tubaab.
Mais oustaz, te kat loolu li ma ci jaaxal, ñoom ñi may dégg ñëpp ñu ci baree bari dégguñu tubaab fi mu ne, te jàng nañ ba noppi. Waaye ñoom, ah, ñoom ñi dégg tubaab ñoo ne gaa yi dégguñu tubaab.
Man kay man mi dégg tubaab kay xam naa ci dara.
Waaw, nee nañ gaa yi dañuy def ay, gaa yi dañuy yàq baat ak yooyu.
Waaw
Yàq gi nag moom day mel ne àdduna juy tukki la.
Man
Man daal kilifa gu yàq baatu tubaab moom ci réew mi, gaa yi duñ la ko baal.
mi dégg tubaab moom xam naa ci dara.
Duñ la ko baal.
Waaw waaw,
Waaw, bu doon Senghor du la ko baal,
Oustaz gis nga ci la.
mais alxuraan moom mën nañ ko yàq assemblée, yàq ko fépp, du mujj fenn.
parce que di gis nga RP yi ñoom Malick Ndiaye ji def, waa ji wax ne Oustaz Alioune Mbaye ci rajo Sud FM, xam nga léegi kon yaa ngi ci rajo Sud FM, xam nga,
Waaw waaw waaw
Waaw.
mais lu ci dolli bootu ma nag xëy na.
waaw loolu tamit ba wax ju gudd la. Ñàkk a dégg grammaire wolof la.
Voilà, léegi nag loolu dañ ko logg-loggal léegi ci tubaab yi, léegi am na ci.
Dëgg la.
Xam nga ci arab dañuy tere yéegal ci kaw,
Yéegal ci kaw. Waaw
Waaw
wàccal ci suuf.
waaw, parce que yéeg moom ci kaw rek la jëm.
yéeg moom ci kaw la mën a jëm.
Oh, allahu
Voilà,
Wàccal su loolu yëpp mooy xam nga arab dafa dégg.
akbar.
Mais sax ci li ñu doon wax ci wàllu li nga wax ni kenn mënta développé ci làkku jàmbur wala ci culture jàmbur.
maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Booy xool tey askan wi di wax lay, booy xool askan wi di xorondom, gis nga ni ñu nuroo ñoom.
Laaj ko professeur Sakhir Thiam.
Booy xool suñu kër diine yi, tariqa yi, boo jëlee fu mel ne Touba, ah nga xamante ne objectif bi ñu am rek lenn la, mooy fexe ba maas mbindum Sëñ Touba bi.
Waaw, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam li nga xam ne moo doon projet de société am ak système ñu fexe ba loolu ñu atteindre ko te duñ ci xaar kenn.
Voilà, waaw, ñu
Rek.
Noonu voilà.
réaliser lépp rek.
Loolu bu fekkoonte ni tey roy ak nuroo doon na am, du ñu ne jël école bi rek sànni ci àll ba gaa, waaye nag itam du ñu ko jël sànni yëpp, parce que suñu werante wi ak suñu xuloo bi ñàkk a liir doxalinu mag ñi la ak ñàkk a xool.
Waaw.
Ndax mos nga ma nettali fii nii sëñ Saar bi moo ci liggéey te sëñ Baara ñëw toog keroog sëñ Mountakha mi moo doon jëwriñ ji.
Waaw. Waaw. Waaw, ndeysaan.
Bi sëñ Baara wàccee sëñ Sidi Moxtaar ñëw, lu ma ko wax, ki nga fi wuti lii la fi def, lii la fi def, lii la fi def, ñu dem ñu sa ginnaaw, loo wax ñu def, loo tere ñu bàyyi.
Waaw. Ñu jeex tàkk.
Xam su fekkoon ne ñiy dox ci wàllu politique àdduna bi Sénégal ñoroon nañu. Tey bu Abdoulaye Wade demee Macky Sall ñu dañ ko président Maître Wade fii la yam, lii la fi def, lii la def ci santé bi, lii ci santé bi laa, ñu dem ñu sa ginnaaw, loo wax ñu def, loo tere ñu bàyyi.
Ndeysaan.
Mais dañuy gëm looy démocratie yoo xam ni
Waa xam nga ñun loolu lañ tuddee passation de,
Service.
service. Waaw,
xam nga ñun noonu lañ ko tuddee.
Waaw, dañuy wax sax ne état continuité la
voilà.
Waaw, mais nag passation de service ñun bu ñu koy def dañ naan Aliou Mbaye suq mi ci balagu barke ji mi ci ñaani
Ma
di tàggaate.
gum gum gum.
commencé aju day lay ma xuggale ko ba defee ni maamum réew mi.
Léegi nun ña ñëwoon nan la ñu xam ne Aliou Mbaye mi fii la yemoon ci liggéey bi, lii la ci defal.
Waaw, xanaa dégg naa danañ ko def ci ay document teg ko fa de.
Ah waaw,
Ah, document moom document la, secret la, kumpa la de.
Document yooyu ñuy def daal jébbale ko daal dem.
jeex na. Léegi nag loolu nga xam ne dañ koy def ci document, na ko xeet wi dégg yëg ko. Nun dana war a bokk, maanaam aw xeet boo leen kiyee danoo war a bokk, danoo war a xam.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke moo waxaat ko, kii football, kii supporter, ah kii arbitré, kii nangam.
Waaw.
Football fi ne menn mbooloo la moo xam ne ci àdduna niñ ko nosee nosi wuñ dara lu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Am réew noonu lañ koy nosee, ñëpp ay bokk.
Wallaay, wallaay, dëgg la. Mais oustaz, est-ce que waaw.
Gis nga xale bi nga romb fi ne, nga baal ma, xale bi nga romb fi nekk ni mu yor aw bigam di dessin ci miir bi,
Waaw, ayca. Waaw.
Waaw,
kooku sax daa war a bokk.
Dëgg la de, ndax soxla nañ ko.
wallaahi
Soxla nañ li muy def, soxla nañ li muy def.
Kooku sax daa war a bokk.
dëgg la,
Ndax nun daal nun ñëpp war a bokk.
dëgg la.
Mais bu amee ñu bokk rek duñ dem.
Dëgg la. Wallaay, maa ngi doon wax sax ne léeg-léeg ñun day mel ne oustaz dañoo bëggut a nuru suñ bopp, maanaam dañuy jéem a nuru nuru lu dara rek, jamono ju nekk rek ñu nuru nuru lu dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo xoolee maa ngi koy junj léegi ci yàqum aaye alxuraan yi nga fiy gis, di ko gis ci cérémonie yi ba ci assemblée nationale baak yi nga xam ne moo ci aju. Te yooyu yëpp li koy indi mooy nit ki bañ a doon li mu doon moom, nga xamante ne saa yooyu wax rek da nga jéem a laxas ay galgal ci wax ji ngir won nit ñi leneen lu leen convaincre loo xam ne yow doonoo ko. Est-ce que ñun ñàkk naturel googu, bàyyi giñ bàyyi lañ doonoon moo ñu ko yóbbee, nga xam ne loo duggati rek da nga koy doon doon lu te doo ko doon?
Looloo nu ko yóbbee, parce que nit doon lim doon fierté la war a doon ci moom.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la oustaz.
Bu fekkee da ngaa doon nangam, doon ko ba mu sëkk. Boo ko doon bul ko jéem a doon.
Dëgg la.
Senghor loolu dafa mu saf mag ñi. Moom bu daan dem da koy bind wolof yi ba mu leer, nga xam ne du juum ci kanamu kilifa gi.
Waaw.
Waaw, bu waxee ba mu jeex mu yemale ko fa.
Mais it oustaz, léeg-léeg ñu wax tubaab yi, waaye naar it, maanaam naar beet ñun muccuñ ci de, wala léeg-léeg arabe bi au lieu de diine ji, ndax léeg-léeg ñu jëlee la ci culture bi jàpp ne da ngaa wër sa nurub tubaab, waaye après ab naar ngay nuru. C'est-à-dire damay jàpp ne nurub Sénégal ba pare doonub jullit daa mel ni jafe na.
Ñaari maam lañ, ñetti maam lañ am.
Waa ñetti maam.
Menn maam mi mooy sunu maam mii ci réew mi, mooy sunu maam.
Suñu maama.
Waaw, meneen maam mi mooy maam mi nga xam ne ab naar la, maam mi nga xam ne ab tubaab la.
Dëgg la.
Maam naar ak maam tubaab.
Waaw,
Waaw, parce que ni jàngkatu tubaab yi tubaabee, boo moytul jàngkat yi jànge ji ci bitteet nañ ma baal, ñu ci bari ci ñoom noonu la ñuy mujj amee jikkoy naar ju dul jikkoy diine.
dama laa firiloon
Waaw.
walaw laa nafara min kulli firqatin taifa minhum taifa, lu ci tegoon wala yunziru qawmahum.
Waaw, minhum taifa. Waaw. Li yatafaqahu fi ddin ida raja'u ilayhim.
Ma ne la isa raja'u nan ci taxaw lu yàgg yàgg yàgg, mooy jàngi taxute ñibbisi, ñëwit taxute ñibbisi.
Mooy ñol-ñol ji ngay gis rek.
Oh waaw
Moo tax message yu bari jàllul.
Ñëwit taxut a ñibbisi,
waaw,
Waaw.
jàngi taxut a am, taxut a bokk li yatafaqahu.
parce que raja ak aada du benn.
Waaw.
Waaw, mooy loolu dafa Mbacke noo comment la parce que
Dellu si ak ñibbisi du benn. Ah d'accord, ayca.
waaw, noo comment la parce que effectivement bari na koo xamante ne tey aaday soudanais lay dox, soudanais yi la fa xew moom la bëgg a dox ci yow képp ci 16 millions.
Ah, bismillah.
Wala yow ngay Koweït, ku ñu jàngee Koweït maa nga jàngee Arabie Saoudite, maanaam nga bëgg su ñëwee li oustaz du ci rajaa ak aada du benn.
Dëgg la,
En tout cas daañu ci ñëwaat, waaye kuy rëbb da nga ñur rab wa.
Nga ah nga ni
dëgg la. Kuy rëbb da ngay nuru rab wa.
En tout cas daañu ci ñëwaat, mais kuy rëbb da nga ñur rab wa.
Est-ce que daa mel ne 3 minutes rek wala ñaar.
Oustaz Alioune lu ci tege
ñaar wala ñett. Waaw, xam naa ne thème ki laaj bii ma lay laaj, xam naa laaju actualité la.
mu ngoog.
Dafa am ci benn gox fii ci Sénégal, ci diwaanu Thiès, am ñoo xamante ne ñu ngi coow ci wàllu affaire géwél ak géer ak dañuy suul néew du ñu suul néew.
Tey suba nag dégg naa ci beneen éclaircissement bu gën a leer. Waaye bu dee ci wàllu woowu rek la ci lislaam wax.
Waaw, alhamdulilah, xam naa gëstu ba xam est-ce que réellement loolu la xew wala déet,
Loolu la xew wala déet.
Loolu moo xew, waaw, ngoog loolu lu jar kii la.
wala boog daa am maa war a alxabar, maa war a alxabar. Ndax ñun léeg-léeg yu mel noonu dana xew ci penc mi ne tëll, waaye fatabayyanu léeg-léeg bu ci fatabayyanu amee nga mën a taxaw.
Gars yi commenté fa te bàyyi
Bu fekkee fatabayyanu am na ñu ne effectivement loolu la, am na lu ci lislaam wax.
Am lu ci wax.
Bu fekkee fatabayyanu am na ba noppi ñu ne du loolu, am na lu ci lislaam wax. Kon nag in jaakum faasiqun bi naba'in
Très bien, c'est très important.
Fatabayyanu.
fatabayyanu.
Li nga wax ni jara firi. Bu nit ñëwee te xabaar nañ ko leeral ba mu leer moo gën.
Waaw, très bien, nan ko topp càmbar ko ba mu leer.
Waaw,
Waaw, gaaw cee commentaire de moom mën naa indi njuumte.
Mën nañ jumte parce que man fa laa dëkk.
Très bien,
Ah, ca dëkk booba.
Boo da ngay paas ci dëkk boobu àgg man ci sama dëkk.
Kon xam nga la fa xew.
Xam naa leen bu baax a baax a baax.
kon nag fatabayyanu.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu ñëw ci laaj yi oustaz. Sunu mbokkum taalibe ba leen nekk ca Kër Mbay Fall, Aliou Barsa. Aliou de tey moo jëkk a dugg oustaz. Ginnaaw siyaar yi mu indi ak nuyoo yeeg draay yi mu ñu draayee yëpp tooñ mbàkki si la.
Ndeysaan.
Mais nee na laaj mu njëkk daal dafay yóbbu ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Laaj ni booy commencé werd tariqa bi ak di ko jëfandikoo looy jàng.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw waaw.
Li ci xaj ci jataay bii de mooy looy jàng ba tàmbali jàngal alfaatiha boo jeexalal julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi
Alayhi salaam.
Li ci xaj ci jataay bii mooy, waaw, li ci xaj mooy booy tàmbali jàngal alfaatiha
wa sallam. Li ci xaj.
Booy jeexal julli ci Yonent bi.
boo jeexal julli ci yonent bi. Loolu mooy li xaj ci jataay bi.
Sallallahu.
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf.
Kon affaire bi dafa xaw a technique tuuti.
Waaw, xam nga dafa technique tuuti, du tuuti sax, dafa technique lu bari, ndax day lu penc mi moomut.
Waaw. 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 Waaw, dëgg la. Moo tax ku bëgg a jël wérd ñu naan la demal ci diw, nga ñëw ne damaa bëgg a jël nangam.
Waaw, ku ci ne waaw kay, te ki ngay dem day dañ koy lijaasaal,
Waaw kay, li jaar.
nga xam ne silsila la, càll la goo xam ne bu la ko joxee ka ca kaw la ko jox.
Waaw. Waaw, kon autorisation da maanaam mooy tegtal ni kii autorisé nañ ko mu sañ koo joxe.
Très très bien, mën ko joxe.
Lu loo xam ne comme neex rek ñëw ñu jox la.
Léeg-léeg jox la lijaasa muqayyada, jox na la ko mais bu ko jox kenn.
Waaw. Dëgg la.
Léeg-léeg mu jox mutlax, ku la neex jox ko.
Waaw. Mais sax joxe wird yi nag kon, wala wird yi daa am yu mel noonu ak yi bokkut ak wird woo xam ne wirdu tariixa la. Xam gaa yi dañ ñaan baaxee ma foofu dog.
Waaw waaw, foofu ga baaxam dog moom su ma doon gaa yi laay wax, dama naan ëpp nay def.
Waaw. Waaw, ëpp nay def de, ah. Ak dégg ci rajo bi jël.
Waaw, ndax mi ngi mel ni ku feebar dem pharmacie ne ko jaay ma garab sàngam.
Te yoroo ordonnance.
Waaw, léegi nag bu dee wérd nag da ngay dem ca ku am lijaasa wala ku am ndigal, nga agsi moom mu dogal la.
Waaw.
Léeg-léeg mu dogal la, compal la,
Waaw. Waaw.
Te
Ci léegi loolu
dogal la li tariqa bi yëpp bokk, mu dogal la ko, compalas tuut nag.
ba noppi am lum la déy.
domp la, gunge la, accompagner la.
Très bien.
Léeg-léeg mu am lu ñu la dompalal, kenn du ko wax sa diggante ki la ko dompal la.
Waaw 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 waaw.
Léeg-léeg boo ñëw ci kër gi, boo fi yendoo ci la ñu xam ne yow ku la jox wirde wi bu la dompalut nangam nangam.
Est-ce que
Ndax mën ngaa yendu suñu Cheikh nee na ñu indi laax bi nga ne tépp naan indi cafaay li te gan nga.
waaw, xamoo li xew. Gan gu xuuse la.
Très bien. Léegi nag gan googu buñ ko joxe wirde ba noppi dafa am lu ñu koy compal ndax loolu dañ.
Dëgg la. Kon affaire bi du jaar sàkk daal, wird moom li ma ko déggee nii du jaar sàkk, wër du luy waay toog ci rajo bi it daal di cay xuuse noonu.
Déedéet, kon déedéet, gan guy añ ba mu yàgg mu ne wal bit jën wa.
Waaw. Ah, oustaz gandu wëlbatiwu jën.
Déedéet.
Affaire yan laa jàng.
Léegi nag bi mu walbatee jën bi moom bu ñu ko joxee wirde ba noppi dañ koy compal dara.
Même bu bokkee moom dong suñ te wëlbati jën bi.
Déedéet.
Oh, ndeysaan civilisé.
Dégg nga yooyu moo tax ci penc mi nga ne ko rek li fi xej daal mooy jàngal Fatiha boo jeexalee julli ci Yonent bi, la ca des nag ca broq la.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Mais dëgg la, mais commentaire bi nga def dana dalal xelam. Et puis dafay régler waale problème yu ñu bari.
Waaw,
Ndax léeg-léeg damay dem jëli werd, am na ñoo xam ne yu baree bari dafa amoon solo waaye dañ koo tàmbalee oyofal.
alhamdulillah. Waaw
Nga jàpp ne nit ki mën na koo jëlee nu mu ko neexee, ndekete war ngaa tànn ki la koy jox, ndax loolu mag ñi dañ ko daan bàkkoo, man diw diwa ma jox werd, nga xamante ne ki la ko jox am na wàccuwaay bu mu am, moo tax nga ne moo la ko jox.
waaw, tey su ma ubbi woon benn pharmacie yu jëppal man mii, bu ministre bi ñëwee li mu war a def mooy li njëkk a def mooy tëj ko ba noppi door wax ak man.
Waaw waaw. Kan yow mii nga xëy rek ubbi sa pharmacie.
Xëy rek ci koñ mu ubbi pharmacie, bind ca pharmacie Aline Badara Ndaw.
Waaw.
Amul agrément.
Très bien.
Dëgg la.
Loolu mooy tariixa yeeg nga dégg ñu ne diw mu xaddam la wala jiw ab cheikh la, nangam nangam. Loolu li muy tekk mooy Ku soxla ci man boo jaaree ca kee agsi nga
Dëgg la, dëgg la. Aca muxaddamul kabir.
ko joxlante. Moo tax nag moo tax ci boo demee ci werdu yooyu lu ci nekk bu ko mag ñi daan jox nit dafay am yu bare bare yu muy dindi ci yow ak yu muy indiwaat.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, moom kay li Oustaz wax li nga wax ni li ci xaj ci jotaay bi rek moom nga wax.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaye leen njaabum gileem xajul ci waañ.
Deex na
Loolu ndax
Wér de am na solo moom, am na solo lool.
yii.
moom dafa nekk loo xam ni mus yàlla ak yem ci julli allah akbar asalaamaaleykum du benn. Yem ci julli nag asalaamaaleykum mooy bunt ba. Waaye mag ñi dañ daan toog ak yow sax teg la loxo rek nga jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Teet.
Loolu nag ku amul niveau bi, amuloo dimension bi, boo ko waxee mu alku ndax daf lay weddi.
Jërëjëf, am na solo,
Waaw, ma ngoog moo tax tarixa yi dafa garaaw, moo tax luñ ko la. Waaw, ñu ngi woon ci laaju Ibrahima Wade boobu ci Wade koy gawacc.
am na solo.
Kii ci topp Naar Njaay la ca Paris, moom dafa indi ay siyaar rek. Kii ci topp nag Mbàkke mooy
L'homme fort.
L'homme fort, l'homme fort moo ci topp, waaw.
Lomfor. Waaw Oustaz Lomfor ca Kaolack la nekk, noonu la tudd. Neen daal da bëgg nga firil ko tarjumaani Mawaahibu Naafi'.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Mawaahibu mooy pluriel mawhiba. Mawhiba mooy ak may. May ku la ñaanul, koo ñaanul tem sawar laa may.
Allahu akbar. Koo ñaanul tam sawar laa may.
Waaw, ba noppi na la ñaan ma nangam.
Est-ce que waaw, ku la ne ñaan ma de nar na laa may, yéene na la, waaw.
Waaw, loolay mawaahibu. Nga xam ne dañ nga jóg rek di wuti ki ngay ñaan ne la ñaan ma nangam, nga ne ko ci biir jawit zakaay yi ndax ma man laa ñaan nangam. Moo tax bi mu koy ubbi mu ubbee ko salaatul fatiha ci version bi am allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa barik, lu mel noonu. Waaye dafa wax nag ci tarjumaan ji, maa ngi lay ñaan sama xasiida gii bu ëllëgee ñay am ay soxna ca xóorul ayni ya na ko jigéen ña mokkal di ko wel seen jëkkër yi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Mimmaa tataxannaa bil huur
Wallahi ndeysaan, mimma bi xuurul iin wal wildaan fil jannati lati wu'ida al muttaqin.
Fil jannati li muttaqun. Wildaan yi mooy ñi nga xam ne ñooy ŋàbb baraade yi,
Ah waaw,
def kopp yu ndaw yi.
xale yi servi ak yooyu.
Waaw, rafet ba boo leen xoolee defe ne or buy dox la,
Est-ce que laa ilaha illallah.
lu-lu.
Billahi àjjana oustaz.
Léegi nag ñooñu nag bu ñu ŋàbbee kaas di la ko indil di daaj daaj boo xam ne xam naa bu xaadim gi bii,
yéen bokk.
Waaw,
waaye daajub óorul ay moom beneen affaire la.
cey.
Ndeysaan.
Waaye li nga ciy dégg nag sëñ Mbàkke mooy suñu jigéen ñi ñoom it nañuy daajal jabar jëkkër yi kon
Ah, kon ci àdduna ay daaj mën naa nekk.
ginnaaw déglu ko rek.
Waaye pourtant oustaz wax nga dëgg nag,
Mimmaa tataxannaa bihal huur ayn.
parce que bu ne waaw, bu dee ca àjjana yàlla na bokk ca woy yee jigéen ñi di woyal seen jëkkër yi.
Mafhum la.
Kon ci kon woy daa bokk ci sëy maanaam.
Waaw, très bien, mafhum la.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, waaw,
Macha Allah.
Waaw,
waaw.
Waaw.
yàlla nanu ca bokk dugg ca biir nu woyal nu ko.
Wajal
Dëgg la.
Waaw
Wallaay daa bokk ci yëf yi nag, ku liggéey ba ngoon wàcc ñëw, maanaam nga raxasal koy tànkam, du ak njaam. Gis nga affaire féministe moo ko fi bëgg a jëlee rek.
waaw, déedéet. Waaw,
Nga naan lan góor ñi dañoo jar a defal nangam, def leen, nga raxasal koy tànkam, toppatoo ko, diwal ko karité ba noppi di ko woy,
te kat fi ne saa boo defee jeex na tàkk, parce que ñooñu ñoom dañ la wayal wax la loolu la neex.
muy neex ci yow di neex ci moom. Waaw, c'est bon. Waaw.
Yàlla nañ ci am rek.
Amin.
Waaw, hunna al qawaani lati yox jël na badr yadin.
Moo tax wallaay am na yu neex ci àdduna yu may dégg yëpp, ku yebu xaare ko aljanna. Moo tax mbir yi nag jara góorgóorlu ci jaamu yàlla de oustaz.
Waaw,
Waaw,
ndeysaan.
ndeysaan,
waaw, am na yoo xam ne àdduna kenn naru cee jot rek fi mu ne.
tabarkàlla, lu ci gën a ko nar a xañ.
Torkal. Waaw,
Wajal xasilam ndax jaalibat iliman wa lixsaan
wal waaw,
Ndeysaan,
wa saadi daayima abadan amin yaa rabbil
waaw, wa ila saadati daahimati
te bëgg loo ci yonent bi alayhi salaatu salaam wa farri bi rasulullahi wa
aalamiin. Waaw,
sallallahu alayhi wa ay su xuriat aw kutibat
shukran ci laajam bu am solo bi.
aw nusira ilayha abadan.
aw nusirat ilayha abadan. Moo maanaam tarjumaan ji torkal la, torkal, torkal la.
Waaw, déet, tarjumaan dafa am solo. Gis nga alfatiha, xam nga mooy tarjumaane alxuraan.
Waaw, waaw, waaw. Ah, ci
Moom dong ko mën nag,
Man
introduction boobu.
moom dong ko fatiha dong ko mën.
Est-ce que
Wenn saar woo jëloon teg fii fatiha nekk du def li fatiha def ci alxuraanul karim.
dëgg la, dëgg la.
est-ce que
Waaw, moo tax
Ci waaye xoolal ni Faatiha toll ak ni alxuraan toll, maanaam ci ay tolluwaay nii.
waaw waaw moo tax tarjumaan boo ñëwoon tey bind benn livre demit ko professeur Sada Kane ne ko préfacel ma ko, bu déggee tubaab du la fa bindal ab soleil
Waaw. Déedéet. Li muy bind xëy na benn xët lay doon wala ñaar.
ja bu nde wartama sax xët.
Waaw.
Loolooy yëf yi.
Ba pare mu tënk la ci.
Waaye bu dee ko déggul tubaab day làkk fii daxala dugg na fii liir naa téere bi ba ma demee
Di wëri baat.
Ba réeral la.
Tambacounda ma def nangam. Bu ko defee yow mi liir da nga yàkkamtee dem ca téere ba
Ba réer baat bi.
Waaw, dëgg la.
ne ko fa ñukk. Bu dee lu tuuti nag day saf xorom saf sap nga liir ko mu jeex nga di ci téere ba dara.
Oh, te neexaay gi da lay yóbbu ca téere ba, dala koy paas.
Waaw kay, te neexaay buy pare dala koy paas.
Buy pare rek dala koy paas.
Noonu la Faatiha mel.
Noonu la amee ci téere arab yi sax, dañuy jox la benn téere daanaka mu nekk ñaari paas bala nga egg ci sax ci waxtaan bi dëgg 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 te da ngay mujj doyal.
Waaw, de très bien.
Waaw, da ngay mujj doyal.
Mais bu dee ku dégg tubaab nag wala mu ko dégg arab dala koy tënkal rek nga dugg.
Est-ce que tarjumaan
Macha allah.
Tarjumaana ngoog
masha Allah.
Am na solo trop.
wa shukran.
Mu ngoog sànni la waale aw xeer sax, nee na sa ñaan gi daal daa mel ni dafa xaw a demee boor.
Waaw, loolu de moom wax dëgg yàlla moom xam naa ku déggoon wolof du wax loolu.
Waaw, def seeni poos gi. Waaw. Waaw, gannaaw ñaan la taxawee.
Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci poche dara nga bëgg ne dañ cay def ay
Ordinateur.
Ko kii convocation.
loolu non non non.
Waaw, ni ma tiite l'homme fort kay tey moom sa fort gi fort na, dangaa gën a fort.
Waaw, ndax te def ci poche yi dara, poche yu am dara du ordonnance yi dem ci poche.
Mafhum bi mooy.
Déedéet, maanaam jubluwaayu ñaan sax da dul loolu, parce que kenn
Loolu sax affaire bi kiiwul.
Waaw, ma
ñaanul say poos am ordonnance convocation.
Xam nga léeg-léeg nit ne ma del def ci poche di dara.
Poset yi waaw. Mais oustaz, jigéen ñi nag nee nañ góor ñi rek ngay ñaanal.
Waaw, mais alxuraan sëñ Mbàkke, alxuraan bu defaree nun nin ko bëgg a déggee. Arjaalu qawwaamuuna ala nisaa, lu fa teg ci yëf ya.
Waaw waaw, bi ma faddala ba'duhum ala ba'din wa bi ma anfaqu.
Wa
Kon góor gi bu amee poosam day dépenser jox jigéen ji.
jeex na moom kay dañu noon bukki indil ko nay mu dem fekk yorul dara.
Waaw, bukki. Waaw waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ñu ne kii daa yor, mu ne waxuma loolu, yéen na ngeen ne ko nay, laaj leen ko rek du jo.
Waaw, kooku du joxe de, du joxe de. Waaw, loo yor noo koy joxe.
Léegi alxuraan du fi wax ne def leen ci poche dara ak ci poche di dara, kon wax ju yàqu lay doon de.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Boobu maan faxu
Est-ce que mais Oustaz Mbaye, li Oustaz wax ni boo ko déggee da nga ciy dégg ne kon góor gu toog di xaar jigéen jox ko, wala mu naan soxna su am xaalis laa bëgg, wala mu bëgg a dépendre ci ginnaaw jigéen, te yow
Dëgg la. Waaw.
jom nekku fa,
yàlla ne woon yow amal jox ko, léegi moom bu la gënee amit yow waroo woon a xaar loolu.
jom nekku fa
Waaw, àddunay tukki.
foofa, jom nekku fa.
Loolu nag daa xew de léegi Oustaz.
Na ma baal ki ma ci woo démb, orientation bu laa ko jox. Man kat liggéey naa lu yàgg, sama soxnaa ngi door tàmbalee liggéey.
Waaw
Am na nag lu mu liggéey ba dénk ma ko.
waaw,
Nu may def?
nga ne ko lan?
Ma ne ko su ubbee compte, fabal lam la nga defoon def ca, la nga ko liggéeyaloon, lam liggéeyoon dénk la ko, fab ko def ca.
Dencal ko. Bul ko coog.
Waaw, boo ko ca defee ba mu jeex tàkk, mu wóor na ko defal nga ko ca. Léegi la muy am bu weer deexee bu ci teg sa bët. Lépp lum la laaj nag yow ci li ngay am yow, def ca la nga man wala defal lépp.
Doo ko wax ne ko yaa ngi fayeeku nag, yenn yi waratoo ma koo laaj.
Mu ne ma li nga wax nga ma ci teg virgule, ma ne ko ba ngeen defee da ngeen jubóo.
Waaw, très bien ça,
Allahu akbar.
Loolu la Alxuraan jàngale.
très bien ça.
Wa bimaa anfaqu.
Maan fa xoo ay waaye nañ ñeme dépense, waaye ñun góor ñi waaw, te bàyyee soxna yi liñ am.
Ku ko ñemee rek dem nag Mbàkke,
Ñoom it nag nañ ñu dimbali oustaz nag di ñu jox nag, jamono neexut, di jox sa borom kërit ak jaamu yàlla la oustaz.
ku ko ñemee rek dem.
Waaw, dëgg la.
Xam nga dafa am borom kër yoo xam ne boo leen jëndaloon gaz tey bu subaa duñ ko jënd,
Dañ lay bàyyee gaas bi. Waaw, loolu de dëgg la moom.
boo leen fayaloon jànq tey bu subaa duñ ko fay.
Ci yàlla oustaz, xam nga gaa yi nag.
Waaw, c'est un sénégalais.
Mu bàyyee la fayum gaas meeg fayum xale yi.
Ñu bari noonu la ñuy def di loo leen defal tey kay bu subaa jàpp ne da man nga kon defal, fekk na du noonu.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Bàyyi ko loolu moom baaxul moom.
Góor lu mu bëgg a man daf koy songu, ñeme ko, bàkk ko, man ko.
Dëgg la wallaay.
Gis nga bàyyil ma yor kër gi, bu subaa nga am loo yore kër gi.
Billaay oustaz, yàlla xam na ko, ku ko mas a def de yor nga kër gi.
Allahu akbar.
Maa la ko wax de, yaay nopp loolu.
Dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay.
Allahu akbar.
Man ci ndékki lañ ma njëkk a sas.
Waaw waaw,
Waaw, sas ma ndékki li dama rek léegi désormais yaay joxe ndékki, nga xam ne café ak suukar moom.
gis nga soo ko gàddoo fi ndekki li ñëwee ak suukar si doo xam nu muy demee noonu.
Waaw, gàddu ndékki rek ba mu yàgg nga gàddu leneen ba xëy suba rek tubaarkàlla.
Jeex na, njàng jeexul saar waa jeex.
Allahu
Waaw, waaye di dox noonu te kenn sasu la dara, da ngay ñeme gaaraam place yi di taxawal rek.
Oustaz Alioune, arasul fi xayaatihi ba muy am 17 ans, yonent bi dafa xëy ne bàyyam Abu Talib, bëggatuma ñu muy yóbbaale.
sallallahu
Oh
Mu ne ko luy lool? Mu ne ko dépense bi diw day joxe, diw day joxe, diw day joxe, man joxewuma, looloo dul amati.
waaw, billaay jomangook oustaz.
Bàyyi ne ko ah ba ci lan? Mu ne ko fa ngeen di xëy tey laay xëy, saam ngeen jëm, saam laay dem, chargé leen ma ma jaay, su ma demee jënd fa indi.
Ah doom boo ko defee de ñu bëgg lool, daañ la mën a jàngalum njaay. Mu ne nu dem.
Te
La fa mu yëf yi mooy sëñ Mbàkke daa àgg am ku ko séen daan ne kee fee mu toog nee ku dul yonent du fa toog,
Waaw. Waaw. Wallaay. Barki rasul.
nan ko sàkkal pexe.
Cey. Mustafa.
Baayam ne ko yaa ci dégg de, kon nag toogal. Mu ne ko déet, ñàkk ñëw saam laay def mais du ma toog,
Waaw waaw. Damay defi leneen.
damay defi leneen.
Est-ce que
Waaw loo bëgg a def? Mu ne même sàmm xar bëgg naa.
waaw. Maanaam mënagumaa jaxasoog nit ñi ndax damaa yor lool ñoragut, waaye ma dem ci àll bi jaxasoog jur gi.
Waaw jeex na, ma sàmm xar.
Waaw.
macha Allah, vraiment am na solo trop, am solo trop.
Non, dafa am solo lool.
Teel a
Kër kuñ ko jox da nga koy nangoo jël responsabilité yépp gàddu ko, doo bësër bësëri mukk.
xam naa ni fii jamono jëm nii de ak ni nga xamante ne daal moom laa liire man, foog naa ne jamono ngi ñëw jigéen ñooy jiite lépp, ndax ñeme nañu ko, nayuñu te jub nañu.
Oustaz Alioune, gis nga dogoon ko nag parité.
Waaw,
Waaw.
Réew mi li jigéen ñi moom
Dëgg la.
maa la wax loolu.
Dëgg la. Gis naa ci jàmbaar de.
malheureusement dañ leen tegal parité, ñu gëm ko lool, mais parité doo daan la bu ndax sa diggante ak palais.
Jub nañu, nangu ñooñu liggéey te nangu nee naa la ni dëgg la ndeysaan
Parité c'est un dos d'âne entre les femmes et l'État et la palais,
bu leen baare la pale. Waaw, la pale, la pale
Lappale ah
la palais
baax na oustaz, ñoo baax na,
loolu de
en tout cas jubul ci man.
doo ci fayete loom laa ak lë, laa
oustaz, yooyu amul problème léegi. Làkk wi daal moom nu la neex waxe ko noo ko waxee neex na nit ñi.
ak lë amoon ñun amuñ problème.
Ah yéen a ko wax doom,
Waaw, waxal rek
Amul problème.
man nag laag léegi moom.
noo ko sentir rek.
Waaw waaw. Ah léegi dañuy xool pale ba xam jigéen la war a doonam góor rek, comme laa ak la dégg naa yooyu la.
Ñoom daañu ko xam, ñoom daañu ko xam.
Waaw
Waaw, lëgaa moo gën a kii lu waaye nag.
Léegi pale lan la ci? Le palais, le palais moom jubul.
Waaw,
man daal palais dong laa bëggoon a wax.
Waaw koy léegi mooy ni nga ko bëgg a waxee rek.
la palais,
Voilà noonu laa ko bëggoon a wax.
Jeex na buñ ko xasee xamee noonu rek.
la palais de la république moom nga wala boog le palais de la république doo ci wax.
Waaye gis nga bu doo daan amutoon, bu doo daanu parité amutoon, assemblée bii fi ne tey daanaka jigéen ñaa fay ëpp. Ndax am na fi jigéen ñoo xam ne ci wàllu googu leela xam doy na.
Oustaz, la ilaha illallah,
Dëgg la.
Mais suñu ne benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen, nangam nangam, da ngay am problème.
maa bëggoon
Dëgg la de.
demal ci wàllu jëf. Boo demal yoot ndànk gis Moustapha Niass, wóor na ma la ko jigéen ñi jëriñ ak la fa jigéen ñi def ci action, góor ñi defuñu ko fa.
Njàng jeexul saar waa jeex.
Dëgg la de.
Yow mi yore daara, ñun ñi da ci géewi tànti lislaam yi, xam na ne jigéen ñi lu ñuy jariñ.
Ah
Ak góor ñi dañuy joxe dépasse nag. Nees di yorewu 200 war koo joxe dépasse, ñëw ci tànt joxe ko toog.
Waaw, noonu nag la 200 di des nag ba ki nga koy jox mu ciy joxe.
Ah yooyu
Ah, loolu ma loolu ki ngay jox moom mu defar ci ba desal bay joxe, yow loo des?
mooy loolu. Ah baax na.
Góor yi joxuñu kenn dara, dara lañ joxewul, lépp jigéen ñi la.
Ah kay, ah kay, ñi ngi wóor na yàlla ñi ngi joxe.
ayca shukran
Dara kenn joxewul, tous lañ joxewul
Moom ñi ngi joxe de, góor ñee def lépp, ñooy fay ndox, fay courant, fay jànq bi, fay location.
ak i góoram.
Waaw, ak i jigéenam yi rek.
Ah waaw, ba nga kon nag, kon un bi partout.
ayca.
Bismillah.
Bismillah, jërëjëf. Kon kooku Ndiaga Seck moo ci topp, Oustaz Mbacke.
Waaw.
Ndiaga ci topp sunu waa ji.
Njaga Sekk waaye ñu ngi koy nuyu. Moustapha Sylla mais ci Paris oustaz neen daa mel ne palais góor la. Bu dee góor la kon le palais la ñuy wax.
Waaw wàcc bokk.
Waaw kon nag mi ngoog bu dee jigéen la laa loolu nag yéen a koy lijjanti. Waaw ñun moom
Waaw mu kay li lijjanti ko nag kay comme
Waaw,
waaw lijjantiku na.
kon
lijjanti ko
Waaw
jël nañ article boobu def ko ca.
masculin, masculin,
waaw
Waaw.
waaw, mooy góor, waaw.
waaw masculin mooy góoru. Waaw d'accord. Oustaz Ndiaga Seck dafa def ab gendeeku moom ci li ma doon junj léegi rek ci waxi politiciens yi. Ndax léeg-léeg ñu jàng aaya alxuraan yàq ko. Njaga nee na waaye ku ko ciy jàng njàng mu normal ba mel ne Idrissa Seck it nga dégg gaa yi ne moom daa war a dem waaraate ji wala na dem xutba ji wala day jaay ne daa mën a jàng, boo buñ ko yàqee ñu ne da koy yàq. Nee na loolu nees ciy mucce.
Waaw xam nga ñun sunu réew dañ naan yaay yaa aye,
Waaw.
yaay dem marché dugg ëndaale nen, moom la ñu war a añee.
Waaw. Waaw. Indil nen.
Ñu ne ko nag bul toj nen te nangu omelette.
Yaay am na problème.
Yaa am na problème kay,
Loolu la ñuy wax sunu yaay. Ñun sunu réew mooy dañuy bëgg yëf bëgg safaan ba,
Ndeysaan.
bëgg safaan bëgg yëf ya. Moo tax kenn du xam daanaka lu ñu bëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la oustaz.
Tey fii nu ne léegi dañoo bëgg ak rey jóg fi ba noppi nag li suñu borom ne moo fi jël ak rey, ñu ne ko déet loolu moom duñu ko fi jëlee.
Waaw duñ ko fi jëlee.
duñ ko def.
Su ko defee doo xam ne luñ bëgg.
Déedéet.
Du dëgg.
Ñun sax day mel ne bëgguñu dara.
Ñi nga xam ne ñooy taxaw ci député yi ak ministres yi jekk ko laay di ko wax, boo ci waxoon jënn laay tey ñu ne nous sommes laïcs,
Waaw.
nga ne fa ñukk laay ja ñu ne lu tax nga yàq ko nangam. Loolu am na dafay day waaru.
Dëgg la.
Ndeysaan kero ba mbokk ma wooyee law ansal naa te xaw a tooy xepp.
Waaw.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Waaw danoo def délégation yam seeti ko.
Waaw. Ayatul kursi la woon defe naa.
Law ansal naa
Law law anzalna waaw.
Sawantal naa alxuraan
Wala amana rasulu.
amana rasul,
amana ma ko
Amana rasulu la oustaz.
amana rasul la
amana.
Amana rasulu. Yal na ko yàlla yërëm.
tooy xepp.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye teewul ba nu demee doxeek moom daf ne lii kat nekkati jaar naa bàyyi xel.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la.
Lii kat ndekete jar naa bàyyi xel.
Wallaay.
Yéen ñii it nag ni ngeen def noonu la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw,
Am naa esprit d'ouverture moom ba nangu na leen a dégg.
Dëgg la,
jeex na.
Parce que jàpp ne diine ji kenn war ko cee waar.
Kon ñii it ministre jàpp ne ministre nga rek bu mu tax nag nga jël yëf yi,
dëgg la. Waaw. Dëgg la. Et puis oustaz,
Waaye
wala boo ko naree jël nga woo sa ustaas bi sa kii bi mu bindal la ko nga liir ko.
loolu laa doon bëgg a wax.
Te nag na xaw a yàgg nag,
Waaw, mu sala ko nga benn benn la.
ndax ilimaan ji dañ ko doon sax xutba ba
Waaw.
samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi ba vendredi bi mu di xëy, teewul mu ñëw mi di ko ijji
Dëgg la, dëgg la.
ijji ko ma saf sàpp mu ne ngeen baal ma nag man wax mbind muñ maa sut
ayuma ci.
Wallaay moom de xam naa ñàkk a jox mbir mi yitte dëgg rek da ciy feeñ, ndax
Waaye
dajey feeñ.
ñaari kilifa buy génn di bëgg a def sortie dana ko waajal.
mais gis nga
Am nañu ay conseil technique, discours yi ñu bind ko leen lu ñu jaar fi ñu war a jaar ak moom. Bu ñu waree songub aaye fi mu ne, maanaam waxoon leen sens bi sax li muy tekki, ñu wax ko ci làkk yi ñu dégg ba noppi, ku ko dégg xam ne aaye nga jàng sax moo gënoon, parce que léeg-léeg prononciation bi day xaw a jafe dal.
Waaw, Idriss Seck danay def noonu, jékki-jékki wax jenn aaya ne suura nangam verset nangam, daal di koy wax nag ci tubaab, daal di génn ca.
Waaw, mu daal di koy wax ci tubaab daal dem. Bu ko defee teewul li nga bëgg a wax, waaye nag dañuy bëgg a wane ne damaa jàng comme ñëpp.
Moo taxit
Boo gisee ku mujjoon ki doon jàng bi rabbil falaxi, xaw ma bi maanaam ni mu ko doon kiyee di ko dóor seet oustaz, kooku bu juboon affaire bu neex lay doon.
waaw, mais malheureusement
Waaw, dafa mel ne ko ne ca kii xuma lan charro xuma nangam sangam yooyu ah.
général jaraw.
Waaw, bëgguma ca àgg comme moo yor force d'armée wóorut daal, damay junj noonu rek.
Waaw, man je pense que oustaz li ma daan wax rek, oustaz Sall daan na ko xool mun ma loo ci mën a dégg rek ñàkk koo jàng bu gën a bon.
Waaw,
Waaw, waaye comme ñu ngi ci góorgóorlu di ko wax rek, yal na leeru alxuraan dugg ci seen dënn ba ñu xam ñoom it fan lañu war a féete alxuraan.
ndeysaan. Amin,
Parce que xam nañ ni fi ne nii xoli jaami yàlla yi dafa am fukk ñu ko yàlla dénk mooy alxuraan.
amin yaa rabbal alamin. Ndeysaan, d'accord, ndeysaan.
Xam nañu pour nit ñi dégg leen tam mooy faaw ñu dellu ci li ñu li ñu dul dugal seen benn dërëm mooy daara ak alxuraan.
Dëgg la.
Kon xam nañ ni kon mbir mi am na fu mu nekk, am na fu mu nekk.
waaw.
Kon yàlla na yàlla dimbali leen. Sunu Antoine Diome ma la ca ministère de l'intérieur ci gàmmu Tiwaawan gi rek ndeysaan, gis nga góorgóorlu na trop ci fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliizal.
Waaw, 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 ndeysaan. Waaw, moom kay linta lahum. Damaa yaakaar sax daa juum, ndax moom dama koo gis mu yor ay bi ñuy ubbi Masaalik, mi ngi yor ay jukkeem, yor ay doole di jàngi ak bëgg yooyu, mais léeg-léeg xam naa pression bi.
Noo xam nga léeg-léeg émotion ak pression bi boo toogee borom xam-xam nag war a jàng laaye te sa xelaan jàngal sa xel bu naan bu ko jàng, maanaam boo ko songee rek ruubee
Te ñun duñ leen baal, waaye bari na fi sax ay nit daara yoo xam ne léeg-léeg ñu wax itam moo xaw a kii tuuti.
da nga waaw, waaye ki
Wante mu kay tubaarkàlla léeg-léeg
Ah, mu gajaf lool, waaye nag tubarkàlla.
waaw gaajo la mu kay
léeg-léeg mu gajaf lool de.
Waaw, Moustapha Niasse it sonn na ci ndeysaan. Man nag moom xaw na maa bett tuuti, ndax damaa déggoon ñu ne ma nitu diine la nangam sangam, ah, waaye bi mu songee aaya ji sonn ci lool.
waaw.
Waaw, xam nga tubaab moom,
Waaw, innamal mu'minuuna xuma lan ikwa nangam, ma ne ah waaye maam booy lii metti na di bàyyi ko fi te dem taxula fee toog.
gis nga tubaab moom Mbàkke, tubaab moom bu la jàngalee formé la ba noppi sens dëgg ngay am.
Waaw, billaay.
Lu ko mooy dana raxas moom daal ba lépp rek.
Mais kenn du Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye waaw, Aly moom macha allah, Aly moom daara la.
Waaw, Ali man na moom. Waaw,
Waaw, amin amin jërëjëf.
Yàlla yàlla mottali.
wallaay.
Parce que jërë ngeen jëf. Xam naa du ñàkk campagne bi, campagne kii, campagne locale yi du ñàkk dinañ dégg ay aay yu bëree bëri.
Local yi
Waaw, waaw, ñoom dañoo bëgg, bu ñu bëggee jege moom dañuy wax ak ñun liñ dégg, dañuy wax ak ñun ay aaya, wax ak ñun ay nangam.
ah, ndax yàlla.
Et puis nag bari na ci ñoo xam ne ci ñun lañ bokk, yàggoon nañoo dégg ay aaya, dem nañ ci ay conférence. Xam naa gëj ci téere bi da koy waral rek, waaye ku ci góorgóorlu man ko de.
Waaw, moom kay
Waaw, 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 waaw.
Waaw, téere bi de moom boo ci gëjee
Te
boo ci
léeg-léeg song ko mu lànk day yomb.
gannaaw ñu ne ci yëf yi lañ bokk, te ñi ñuy jël di leen defi conseil, ñu jàng, dañuy jàng nangam, jàng nangam, jàng nangam, nañ jël ci ustaas yi.
Te waaw, très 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 bien rek.
Bu ko defee gannaaw dañoo bëgg wax aaya, ñu jàngal leen alxuraan, bindal leen ko.
waaw, man de loolu nga wax nii
Wala sax mu jaral la di xëy di jàng,
Di xëy di jàng, di jël bind.
di jël bind, ndax jàng moom xëyal jàng rek.
Waaw,
moom kay oustaz dinaa la
dëgg la,
Ndax yonent bi jàng 40 ans la am door a dal.
dëgg la,
ñi bind scénario ci wàllu théâtre war nañ di consulter nit ñi ci wàllu diine.
dëgg la.
Même ñiy way musique di ko génne comme ni nga ko tuddee rek tàngalkati ceeb yeeg nangam nangam, sooy génne texte boo xamante ne da nga ko war a yóbbu ci nit ñi ñu war ko consommer, war nga di concerter ci li nga ci war a wax lu mu mën a doon.
Baax na ci de.
Politiciens yi def discours nag comme président ñu ngi xaar discours am ngoon, ah du ñàkk mu ne auzu billahi mina shaytaani rajim
Lo ko mooy nga yem ci li nga man. Waaw.
Déedéet, ah, du ko ci fekk de, moom du dugg ci yooyu.
Ah, asalaamaaleykum. Léegi boo boole na ko ci waaye bisimilah auzu billahi di moom
Waaw, bool na ci yooyu de
waxagu ko.
dégg gum ko ci wax dëgg yàlla.
moom.
Kon nag président moo arrêté gul, na nga ci bàyyi xel loolu.
Wala mu nuyoo mbër.
Noonu mooy lan?
Maa ngi sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Bekkaay li taxu maa jóg. Kii li ma entraîné xajut ci moom, man na ñoo may nuyoo mbër bu ko neexee de. Boobu moom day jub.
De mbër yi nuyoo.
Mbër yi noonu la ñuy xam nga tey seen ko fi indi woon.
Waaw, tey waaw
Waaw, moo tey seen moo fi indi loolu. Sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama sëriñ Cheikh al Islam Aji Ibrahima Niass moo ko fi indi woon.
maanaam waaw
Moo taxit ñëpp di ko def.
Léegi ñëpp di ko def. Boo paree ni kii li ma entraîné tey da ngay appaat kat.
Waaw
Lu ne nga daj ko ba mu def kat appi nga naan li ma entraîné xajut ci moom, kii taxumaa jóg, jox leen ma mbër yi. Man ko yow sonn nga kat.
Non da
Sonn door daan mu ne daan jox la ma mbër yi.
li ma gën a reetaan kay Modou Mbaye jël ma directement man li ma entraîné xaju ci kii tax maa jóg.
Di appaat.
Sama yaay bu daanaka ne sama yaay dafa sonn quoi, man sama yaay dafa sonn.
Imam Bay.
Wala dama sama papa de, waaye sama yaay rek dafa sonn.
Waaw, yaay yee sonn, papa yi kay yàlla leen yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Masha Allah, ayca.
Jërëjëf Ndiaga Seck, macha allah ci jàngat boobu.
Ki ci topp mooy Yan ma Mbooj, Njang Ba Mbooj, Imaam Ali.
Waaw, Oustaz Mbacke, Oustaz sa xarit boobu moom da ñëw na ba waaj a ñibbi ndekk tey te yëgoo ko la la ñanga meng la dara.
Waaw. Ndeysaan, njag moom xanaa daa jàpp njàmburam ci njàmbur. Ayca.
Oustaz Yatma Mbodj mi ngi lay nuyu di la ziar. Nee na daal du moom dafa dégg fan yi ñu wax projet de loi góor jigéen ñi, mu ni nu mu ko waxee sa Mbacke.
Waaw, maanaam li ñu wax ne dañ koy criminaliser ak ni nga xam ne noonu lañ ko waxee, maanaam tey képp koo xam ne àndoo ci criminaliser gi waaye jàpp nga ne ngóor jigéen moom jaadu wut, liñ ci aju yëpp am na ci, ndax da ngay dimbali ak ngóor jigéen wala déet?
Waaw
Waaw, xam nga bi ñu ne dañuy criminaliser viol, dañu ne ay ca léegi viol ak lii lu gën a woyof,
viol waaw, ak vol, viol ak vol kay ñëpp dañ ci ñëpp dañ
Waaw waaw, te kat oustaz, viol biñ koy criminaliser daanaka loi bi criminaliser woon na ko, ndax booba kuñ ci jàpp te muy dëgg lu mu gàtt gàtt da nga tëdd 10 at.
loolu la yëf yi.
Léegi baatu criminaliser bi rek lañ ci dolli.
Kon nag nañ jàpp ne xeet wi ci boppam ñoo am lu ñu bëgg rek, waxtaan ceeg ñoom. Du dëgg, dugale leen loi bi, coow leeg ñol-ñol yi yëpp nag daanaka jaru ko ci. Ndax gars yi dañu ne ñoom dañoo ànd bëgg a sàmm jikko yi, waaye loolu nañ leen apprécier.
Waaw. Ndeysaan, wallaay, te dooleel leen ñu sàmm.
Du dëgg,
Waaw.
waaw.
li ñu bëgg ñu xool ba xam lu mën a nekk la ak lu mënta nekk, nan lay nekk suñ bëggee mu nekk, lu lan la ñuy teg ci loxol nit ñi. Waaw, lu rek la. Li ñu ragal banaan lii ak lii ak lii lañ ci ragal, nu seet ba xam loolu ñu naan lañ ci ragal, lañ ci ragal, est-ce que bakkan lañ ci demee wala nangam lañ ci demee. Penc bi daal nun ñëpp a ko bokk suñ Mbàkke.
Dëgg la,
Li koy jagal rek la gaa yi laa yaakaar ne moo tax ñu jóg.
dëgg la.
Sa taalibe boobu daal li muy wax dàmbooj layam layam ji man daal jaaxal na ma ci trop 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 trop, ndax am na ci yoo xamante ni suñu ko bëggoon tey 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 lu ñu def projet de loi proposé ko gars yi wote mu jàll.
Waaw waaw, jeex na tàkk.
Mais daal lii daal ñàkkul ne dama ragal daal
Ndeysaan,
Waaw,
am na lu ci xew.
am na lu ci ginnaaw lu mënta wax, lu kenn mënta wax, mbaa waaye daal waaj gi bari na trop.
yàlla baax na, yàlla ci def
Waaw
Ndeysaan,
tawfiix,
waaw, bëgg nga moom ki xamul xamul, ñun nag dañoo xamul moo tax ñuy wax.
dëgg la,
Waaw.
baax na.
dëgg la, dëgg la.
Alors yaat ma ba tey laaj na ni UNESCO fan yii passé dafa bëggoon, dañ dégg ni dañoo dugal ceebu jën Penda Mbaye ci sunu ci patrimoine réew mi.
Dañ ko yéex a ñam,
Ah
Dañoo yéex a ñam lañ ceebu
dañoo bàyyi ba ceeb nekkatul ceeb ñu door koo jël.
cey waa jële.
ceeb de léegi man dama yaakaar ne njëriñam bariwul.
Non, heure bi ñu jël ceeb du ceeb.
Ndeysaan, waaw, ceeb gënoon na fee.
Ay vers 1973 75 yooyu la ceeb doon ceeb.
Allahu akbar, allah boobu la ceeb
Mais actuellement ceeb, un ceeb fabriqué par les xaw ma nan.
les bouillons.
Mais ceeb léegi la ëpp bagage nag oustaz ci boobu.
Waaw,
Dégg naa yéen seen ceeb bari wu doon ay bagage, jën wi da nga koy seen ca kaw.
bagage yee ko yàq léegi. Jigéen joo xam ne su safal safal yi ñëw doo dem.
Waaw, doo mën a togg de, wallaay.
Allahu akbar.
Waaw,
Wax nga dëgg de, ceebu meer Ndey Mbaay.
kera ba Penda Mbay di togg ceeb, safal safal yi amutoon,
Waaw waaw, Penda Mbay,
te teewul ñu naan ko Penda Mbay.
wallaay.
Donc UNESCO dañoo yeex a ñam ceeb, loolu rek la. Bi ñu ñam ceeb nag fekk na ceeb du ceeb, waaye ñoom comme ñoo ngi ko door a ñam la sunu naar ba fële ci Makkatal Mukarram di wax bii cuq na.
Ndeysaan. Waaw, bi cuq na.
Ah, nu mu ko waxee?
Dañ koo toggal ceebu jën, jël ko du jëlaat jëlaat ne ah bi cuq na.
Wallaay, ya bi cuq na de. Mosoo ko dëggantaan njaay sax.
Ja bi teex très bien.
Laa ilaaha illallaah.
Mais sax booy fàttaliku ay millions ni koy wax ay 1900 yi nga wax noonu.
Waaw,
Mais at yooyu ceeb da leen a yombul woon rek sama gaay.
Bu ñu musee dóor Salimto mi la lax daa xalam nga Jibril Fall ndeysaan door a pare tàgge ah ak kele door a jaañ ñii door a pare tàgg nga
Waaw, minal aadaay turran maa tija. Ndeysaan,
wallaay ndeysaan.
da ngay ñëw rek
léegi nga feeñ de, mag nga de.
maa ngi bëgg a fen di bàyyi ma yow bàcc.
Laa ilaaha ah, lii lépp.
Booba loolu ceeb la woon.
Mais boobu oustaz, jafewaayu ceeb bi doon moo ko waral wala?
Barki démb dañu añ ba mu yàgg ma gis xobu laurier ndeysaan mu yëkkati ko wax
Waaw
Oh
koy baat ndeysaan.
waaw, wan nga ma ko. Waaw, wan nga ma ko, ndeysaan.
sama njaay ma ca
Yow laa ko doon wan de.
Waaw, laurier laurier, ah laurier non.
sama njaay sama bokk naa ci li ma doon jaay Gàmbi laurier waaw
Mais fi ne soo seetloo laurier mii Ak sexaw mii.
laurier
Waaw.
Waaw.
Sexaw dañ ko daan bàyyi ba mu ruus.
Si xaw moom la ñuy wooyee dute.
Moom la ñu dute.
Dute waaw lañ koy wooyee.
Dañ ko daan bàyyi ba mu ruus, ñu for ko.
Waaw.
Boo ko baxalee, boo noppee xam ne yaa ngi naan sexaw.
Waaw. Dañ daan wax sax day
Mais léegi dañ koy watt mu verte, ñu teg ko ci mbuus, ñëw jox la.
waaw. Waaw.
Man ngaa baxal ba 19 ba 2043.
Waaw. Yi ci war a nekk du ci nekk. Ci yàlla. Ñun nag amoon nañ yëpp de. Mais ceeb moom oustaz kaawu ceeb. Damaa yaakaar ne ceeb da leen a yombul woon booba yéen. Ceeb daa bëreegul woon nii. Xam nga nit it lu ko jafe day neex ci moom.
Sëñ Mbàkke,
Mais lu late dootu neex. Ceeb daa yomb léegi oustaz.
gis nga lu neex. Boo ne copp xam lii ba xam aw na yoonam déet.
Ay ca bokk.
Waaye ceeb yi jigéen ñi def nii, def ci Nescafé, def ci suukar, def ci nangam, fab loolu koy xorom, ñu suy suyal ko ci nekkaal ñu añ xorom dong léegi nit ki di añee.
Mu yéen lem bouillon
Dëgg la.
Laaj ko bintu Cheikh Cheikh.
Est-ce que
boo gisee hôpital yi bari ay candidat, mais loolu li ñu lekk la rek, li ñu lekk la rek.
Jeex. Il faut consommer local.
Mbaa nan daw gaa Mbàkke.
waa ayca ayca.
A ci dawal.
Jërëjëf Yatma Mbodj ci laaj yu am solo yooyu, commentaire yu am solo yooyu. Ki ci topp mooy Mouhamadou Mbow.
Mouhamad Mbow moom daa mel ne ci alxuraanul karim lay laaj.
Waaw, Mouhamadou Mbow. Waaw, moom sourate Baqara ay 200, waaw, 207.
257 jàpp 258 jàngoon na bopp aaya ji oustaz bu ma juumul mooy fi borom bi di waxee naan alam tara ila allazi xaaja ibrahima fi rabbihi an ataahu llahu almulk id qaala ibrahimu rabbiya allazi yuxyi wa yumiitu qaala ana uxyi wa umiitu qaala ibrahimu fa inna allaha yati bi shamsi min almashriqi faati biha min almaghrib.
Waaw, benn débat la woon, débat d'idées bu soppiku débat force. Débat bi xalaat la déparé woon,
Xalaat waaw.
waaye mujj na force dugg ca.
Est-ce que
Mooy Ibrahima moo ñëw jàkkaarloog njiit la woon, buur ba, waxanteeg ñoom ci may gardien de la constitution doonoo ko, ni ko su Daam Njaay di firé,
waaw ndeysaan.
maa ko doon doonoo ko, maa ko doon doonoo ko. Ibrahima nekk indi da ko indil preuve. Su fekkee mën nga lii moom nga, soo ko mënul doonoo ko. Mu ne ko ayca.
Waaw ay ca ñu dem.
Mu ne ko sama borom yuhyi wa yumiitu, rabbi, waaw, yuhyi wa yumiitu.
Wuyu miitu
Mu ne ko ah, ana uhyi wa umiitu, loolu kay dàquma ko,
bàyyi ko.
dundal ak rey dàquma ko. Ibrahima ne ko ah bon, dundalal ma xool. Mu woo ñaar àtte leen, kii mu àtte ko rey, kii mu àtte ko
Grâce, grâce.
grâce. Rey kenn ka ne ko kii ko rey, mu ne ko yow, kii kundala mu ne ko yow. Mu ne ko loolu lay premier, kon baax na 1-1. Fa inna allaha yati bi shams min al masriq fa ati biha min al maghrib.
Cey faati biha min al maghrib.
Waaw, deuxième bi mooy comme jàll nañ ci bii, nañ jàll ci deuxième bi. Mooy lan? Mooy bu subaa fii nu toog ci Sacré-Cœur, jant baa ngi génne côté Diamniadio, yow indi ko côté Wakaam.
Est-ce que waa ji lim Ibrahima lim santaane yombut kat.
Waaw, parce que comme débat bi débat d'idées la.
Débat idée la day teg lu concret ci kaw taabal ji.
Très bien. Léegi nag mbooloo ma toog fa bu tele si kafar, Ibra kii daal di jaxasoo, Namrud daal di jaxasoo. Ginnaaw jaxasoo na nag, li mu ciy teg rek mooy jaay ko doole, bu subaa ma lakk la ba nit ñi xam ne
Dëgg la. Waaw. Waaw. Jëfandikoo doole. Waaw boo ñàkkee argument de daanaka violence ngay jëfandikoo.
jeex na tàkk. Violence ak jooy ak ñoom seen yooyu,
Waaw ndeysaan.
borom kii du ko def. Wa shukran ci laajam boo xam sala bi.
Boroomi argument du ko def. Macha allah. Mouhamad Mbow ñu ngi koy jaajëfal oustaz loolu mooy laajam bi. Nee na maanaam lekk lan la wax oustaz Mbaye li ci topp.
Waaw, ndax ki nga xam day togg lu xaraam.
Waaw kay.
Feet gi
Ci feet yi waaw. Ci feet yi yiñ ciy togg ndax lekk ko dafa araam wala déet?
yi de, ah, nun daal warunoo feetu.
Ñun.
Nun warunoo feetu feet gi, ndax bokk na ci du sunug feet.
Dëgg la.
Dëkkandoo ba togg daraam nag indil la ko, bu la indilee ganaar wala mu indil la bëy mbaam xar, duñ la wax ne feet gee tax mu xaraam. Waaye nag yow bul ko jël ci turu feet gi moo tax ma jël ko damay feetu.
Jële ko rek ci ku la jox nangam sàngam
Looloo tax gaa ñi di ko moytu ñoom tam. Yonent boo ko ma saana sarax yàpp ñor bu ñurut du ko jël, ndax alwaraaw li sàmm ga ak fegu ga.
waaw dëgg la. Ndax lan? Waaw. Sàmm ga ak fegu ga. Waaw.
Mos naa fer ab tàndarma bu baax ci mbedd mi, ŋàbb ko nii, ne ko ah ma akama laa soxla, wax ko tàndarma bi akama laa soxla, ndax ñaari fan di ñam duggul sama gémmiñ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye nag li ma lay soxla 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 nag doo dugg sama gémmiñ gi, ndax xaw ma ba xam ci sarax nga wa dem déet, te noonu duñ lekk sarax.
Allahu akbar. Ak sàmm.
Parce que bu dee bu ilimaan di lekk sarax, ma miskin yeeg faqir ci jàkk ji duñ ci jot.
Waaw, duñ ci jot de.
Waaw,
Loolu moo tax oustaz ñi gën a féete suuf xaw a sonn di.
Waaw,
Bu ko gaa yi dajale yët ko ñi ci kaw.
macha allah. Am na li nga bayanal nga lu leer, lu am solo.
alhamdulilah.
Li nga ci support bi nga ci indi nii pour mu gën a leeraat, parce que sëriñ du lekk sarax, sërif du lekk sarax, sëriñ du lekk sarax, mais da nga ci nag beneen éclaircissement aussi.
Waaw, merci. Waaw, très bien, parce que boo koy lekk ña duñ ci jot.
Waaw, dañoo bëgg ñu jox ko ñeneen ñi.
Waaw, fi ne ministre yeeg député yeeg directeur yeeg ñoom seen yooyu, bu fekkoon duñ lekk corruption, nit ñi duñ ko lekk.
Très bien, macha allah. Waaw.
Waaye bu dee koo jox mu jël rek la tekki. Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Daw na yaram trop.
Masha lool lool.
Ndeysaan.
Jaajëfal ko am Mouhamad Mbow.
Loolu mooy laajam. Ibrahima Faye mujjoon na dugg ci Allemagne, moo ci topp Imaam Ali.
Oustaz Mbacke, Ibrahima Faye nee na Oustaz, ñi jàng alxuraan, mu ne ginnaaw njàngum alxuraan mi ak jàngale gi ak déglu gi, ndax alxuraan dafa nekk loo xam te ni dañ koy def ci di xaatim ak di ko def ci saafara, di ko def ci bitel diwoo di raayoo?
Waaw, laaj bi daam na solo. Alxuraan daal danañ ko jàng di ko jàngale, dana faj nag, waaye faj gi ñaare lañ bëgg ci mu faj ko mooy jógal taxaw, nga ne ñokket jóg taxaw, ba mu yàgg mu la toogal nga toog, li woon ci yow dañ, looloo ko gënal.
Ci xeeti faj.
Ordonnance bi la professeur Moussa Gaye di bindal, boo xoojoon ordonnance bi ci boppam bokkut ak boo ŋàbbee ordonnance bi dem pharmacie.
Dëgg la, xooj gi moom tubaarkàlla jeexital yi mën naa bañ a bari.
Looloo yëf yi. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Mu ni xam naa bi mu laaxasale da ko def ci li Mbacke doon wax léegi rek. Mu ni muy wax waaraatekat yi ak ñi def ay causerie, ñuy góorgóorlu ci laayat alxuraan ñuy jàng muy wér, day maxaarijul xuruf beeg sëdd yi ñu du ko respecté. Loolu daal mooy gën ci ñi nga xam ne dañu jàng, nga di ko déglu ñu jàng alxuraan mel ne dañoo jam sa xol bi.
Waaw, baax na, xam naa gaa yaa ngi koy dégg ñoom itam daañu ci bàyyi xel, ndax alxuraan moom la ca gën a wér mooy nga jël ko ci silsila, jëloo ko ci silsila, demal toog ak koo xam ne kii géeju na ca, nga naan daxala dugg na, ma ne déedéet, bul wax loolu. Boo ne almaalu wal banuna zinatal, mu ne déet, zinatul xayaati dunya. Boo ne wal baaxiyaati saalihaati, mu ne la déedéet, dellul ginnaaw, nga ne wal baaxiyaatu saalihaatu, moog yow ba mu ne la léegi baax na.
Baaxiyaatu.
Wa shukran.
Macha allah, loolu am na solo trop, te ñu ko jaajëfal ko bu baax a baax a baax moom Ibrahima Faye, sa doom jooju nekk ci Allemagne. Moussa Ciss Morala moo ci topp Mbàkke.
Masha Allah, Moussa Ciss ñu ngi koy nuyu Morolan. Moussa defe naa indiwut ay laaj.
Waaw, Moussa de nee na oustaz ñaan nga ñaan.
Waaw, ay siyaar la indi ak ay commentaire ak seen maire ndeysaan nee na ñëwoon nga fa muy sa wëllëre, waaye dafa mel ne tegaat nañ ko ca bopp liste ba foofee muy bokk ca ñay laaj yi fi.
Waaw, alhamdulilah, ndax yaa tabaarkàlla nu bokk sant suñu borom nun ñëpp rek.
Waaw,
Am na bis ñuy def fii émission, ma laajoon leen im fa kiyam numéro am booba, loolu laa ci jublu woon.
numéro.
Waaw, demoon fa doon fa doxi ay yëf.
Ndeysaan, yal na yàlla mottali.
Waaw, amin amin,
Macha allah, ñaan nag moom mi ngi mel ne ab nawet rek, bu ab bu dee taw, kenn ku ne yaay xool loo bëgg a ji, taal leen loxo yi.
yàlla baax na. Ndeysaan
Yow mi bëgg jëkkër loolu ngay fas, yow mi bëgg jabar loolu ngay fas, yow mi bëgg tukkeeg yow loo bëggul rek, ñaan noonu la.
ndeysaan,
Kon xëy na maanaam loolu la façon, yàlla nangu ko, yàlla nangu ko te mu jikko.
alhamdulilah, amin amin, te mu jig ko jig noonu ñëpp.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Jërëjëf Moussa Ciss. Ka ca topp mooy Adja Kébé, Oustaz Mbacké.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax soxna Kebe. Moom de oustaz ci wàllu Iblis la doon laaj ak waxtaan wuñ ci amaloon. Nee na am na seen mbokk moom daal dañu waxtaan ak moom ne ko jinn Iblis jinne la du malaayika. Ñoom ña nga ca débat boobu ba nëgëni mu bëgg nga wax ko Iblis moom jinne la wala Iblis malaayika la.
Waaw, laaj bi da am na solo lool. Alxuraan nag moo ci àddu woon.
Waaw, ndeysaan, alxuraan
Kaana minal jinni, kaana minal jinni.
minal jinni, waaw loolu la wax de.
Iblis ca jinne ya la bokkoon. Kon iblis jinne la.
Ndeysaan.
Lu tax ñu ne fasajada malaayika illaa iblis? Illaa jooju istisna munqati la, munqati la mooy tàndarma jépp tuur na ba mu des soble sa.
Waaw, ba mu des soble sax, ba mu des soble sax tegtalu ne soble si tàndarma la.
Waaw, tàndarma jépp suul tuur na ba mu des soble sa. Ki dégg wax ji dana xam ne Ñaari yëfa fi nekk, soble ak tàndarma.
Waaw, daa mel dañoo bokk jotaay bi fu ñu nekk rek, dañoo bokk fu ñu nekk rek.
Mu ngoog. Moo tax bi ñuy jàng alxuraan ñoom tam bu ñu fa àggee bu ñu ne illaa iblisa, malaaka yëpp sujjóot nañ ba mu des iblis, ñu yëg ne kon malaaka ñoom ay tàndarma lañ, iblis soble la.
Cey.
Kon iblis du woon malaaka, jinne la woon.
Jinne la.
Ba démbit jinne la, ba fii nu toog jinne la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Macha allah, defe naa moom la ko sëñ Moussa Ka waxoon sax ca woy wa, iblisu jinnee ndey ja baay baay naari, moo tax mu bañ aadama bañ muxtaar yi.
Jox tàkk waaw góore waay, macha allah.
Macha allah.
Macha allah, jërëjëf Adja Kébé. Waaw, loolu loo ko de ah.
Waaw,
Kon nag ki ci mujj mooy Cheikh mu nekk fa te New York.
New York, waaw.
Ñaar laaj la indi ay bu njëkk, laaj bu njëkk bi dafa waxoon ni dafa bëggoon yóbbante ci social boobu Mbàkke doon wax, waaye li mu ci daanelee mooy luy maandu.
Waaw, buntu bi ubbeeku na kon ci wàllu ku bëgg dugg ci social, na ko Mbàkke waxee noonu la koy defee. Maandu mooy Oustaz Alioune, équilibre. Lu si yoon nekkut bul ci dugg, booy séddale na ñëpp yam, loolu lay maandu. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Oustaz Alioune, loo indi su bëccëgee?
Incha allah maa ngi ci mooy bu naafi fi mada'i Shaafi bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Ndeysaan,
Guddi nag maanaam comme tey le 31 décembre, ñu ngi di xaar discours chef de l'État, waaye di xaar itam discours Baye Omar Gueye la DG, di xaar itam débat yeeg suñu mbokk yi ne ci station régionaux yi.
ndeysaan,
Yaakaar naa suñu Mbàkke dina ñëw ñu dajee fi comme chaque année rek, incha allah ñu dajee fi incha allah.
incha allah daana ñëw. Waaw, macha allah, moo fi teewal desk bi quoi.
Waaw, incha allah bu soobee suñu borom.
D'accord.
Sëñ Mbàkke, loo indi su bëccëgee?
Jërëjëf Oustaz, ndokkeel leen bu baax a baax. Tey mooy xamtu bi mujj ci atum 2021. Danañ ñëw ak mbokk yi incha allah ci spécial xamtu boo xamante ne mooy tëj yëf yi.
Alhamdulilah.
Ñun ñëpp nañu ànd waajal ngoon ci discours suñu directeur moom itam, ndax nee naa ko ni gars yi di xaare président, ñun noonu lañ lay xaare ci innovation yeeg yi nga xamante ni yëpp naal na ko, macha allah.
Waaw, kon man te maa ngi ci surtout Zariyat, suura numéro 51 ay 52. Tey mooy ci loolu la ñuy dellusiwaat incha allah. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati.